Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk ak saa su ne. Mbokk yi, mel ni ñu koy safoo di defee saa su ne di seen jotaay kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi nag am di mbégte tam dellusiwaat fekk si waat ci borom xam-xam gi lee, surtout maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, di Serigne Moustapha Guèye. Mbokk yi, moom la ñu fas amal jotaay. Yaakaar naa dootul gan ci fii nga xam ne di Jàmm ji Info à travers l'international itam ñu xam ko lool. Sëriñ bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Muntaxa, ñu ngi lay fay nuyoo, di li ziar ci weeru tedd wi, di nuyu Sidna Omar bu baax, di la dalal jàmm fii ci daara ji ñu ko tuddee Daaru Salaam.
Alhamdulilah. Tabarkalla mbokk yi, mu mel ni niñ ko waxee rek, surtout maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, mu mel ni tabarkalla am ak moom jotaay saa su ne bu ñu koy déglu itam dañ ci dégg li nga xam ne moo di xam-xam. Sëñ Moustapha, fi ma jëm directement tey, yaakaar naa ni tey ak fii ñu toll nii di wax ni tey réew mi, tolluwaay réew mi war nañ ci mën a wax. Tey gis nañ ci li nga xamante ni yàgg ngay wax ay alerte yoo xam ni pour ñu ciy bàyyi xel ci réew mi, rawatina li nga xamante ni tey mën nañu wax ni tey député yi nga xam ne ñooy toogal ndaw réew mi ci Assemblée nationale ñu ngi fas yéene daanaka li nga xamante rek voté li nga xam ne benn loi boo xamante ni dëgg la mu jëm ci wàllu terrorisme. Tey lan nga gis ak avenir u Sénégal ci taxawaay bi fi mu toll nii?
Waaw, tolluwaay réew mi de xam naa ne lu mat a jugle, lu mat a bàyyi xel la, ndax yaakaar naa suñu borom mooy doog a dogal jotaay bi ak waajtaayu màggal Daaru Salaam gi. Waaye yaakaar naa boobu ba léegi ñu ngi bëgg a def jotaay bi. Waaw, Alxames ba léegi wala àllarba ba léegi ñu ngi koy bëgg a def.
lu wér. Dëgg la.
Loolu lépp na ngir bëggoon a alerte yii nii nga xam ne mi ngi bëgg a xew. Waaw, te mu mel ni nag xëy na bu ñuy wax nit ku informé wu, am na ñoo xam dañuy documenté wu wala ñu informé wu wala bépp mbir mu nguur bëgg a yëkkati ñu yëg ko. Loolu moom mooy mbirum zaahir mi, waaye mbirum baatin mooy lépp lu nar a xew ci réew mi rek nga mën am yëg-yëgu yëg ko te xam ko. Te yow seede nga ci, te xam naa ne mën nga ci seede daal. Waaw, mën nga ci seede mooy li taxoon ñu lay woo.
Waaw.
Ngir bëgg def ay alerte pour ñu gën a dànkaafuwaat bàyyi xel, ndax loolu rek lañ mën, ndax hadis bi it foofu la ñu yemloo. Bu ñu mënee jëf ñu jëf, bu ñu mënee wax ñu wax, bu ñu ko mënee dindi suñu loxo dindi suñu loxo. Toolaay bi ñu toll nag mooy wax ak suñu làmmiñ, ku ko dégg bu dee xam nga ne li ngay bëgg a def du lu baax nga teg ko. Beneen bi ci teg nag mooy jéggalu Sénégalais yépp ci sama tur, ndax damaa jàpp ne lii nga xam ne moom la fi njiitu réew mi nekkee moom ñun bokk nañ ci li ko teg Sénégalais yi. Ndax
li ko teg Sénégalais yi maanaam.
Waaw, man maa ngi ciy jéggalu Sénégalais yépp.
Ndax lan?
Ndax umpali woo ne ci 2017 laa waxoon ne day ñëw.
Waaw.
Loola moo tax suñu diggante am ba ñoom ci seen bopp ma dem ba ñaanal leen ci 2019. Kon bañ am ndam loolu. Te it ma waxoon leen loolu ne wut leen seen sago, suñu borom dana leen ko may ba ñaan ca. Ñaan googu ma ci ñaanoon nag ba mu jëlaan mandat bi bay toroxal Sénégalais yi, loolu moom maa ngi ciy jéggalu bépp Sénégalais. Waaye nag di xam ne rek am njàngat la rek, ndax bis bu nekk rek leçon la doomu aadama di jël. Waaw, loolu nag mooy tolluwaay réew mi nag. Di waxaat tamit ne daal nañ gën a xam ne moom bu dee mbirum Ousmane Sonko la moom nañ ci dalal seen xel te xam ne kenn rek moo man. Wa makaru wa makarallahu wala xayrul makirin, pexe moom yàlla kese ko man.
D'accord.
Saa boo tëggee ay pexe ba jàpp ne kàmbal nga doomu aadama, na nga jàpp ne pax moom ngay kàmb, yow mën nga caa fanaan.
D'accord, mais sëriñ bi, li ñu xool tey ñu bëri tey da nga xam ne dañuy faral di dégg nga yëkkati lu bëri say kàddu ci di ko jëmale ci ki nga xamante ni mooy njiital Pastef di Ousmane, président Ousmane Sonko. Li ma ci bëgg a wax foofu mooy saa su jugee bruit dafay am, lan la? Ci côté te souvent dañuy gis da ngay wax ci Sonko ba gis nañ sànq rek ñëpp dégg nañu tamit à travers même ñu fa teewul gis nañ ko ci média, dégg nañ ko ci média bi, bruit bi nga xam ne def na ko ci biir assemblée, daanaka jaamaarloo amoon na ko fa beneen naataangoom.
Xam nga li ma la wax sànq rek, képp kuy yëg bu dee ci wàllu baatin nga féete nga yëg ko ci baatin. Man nag li may wax moom mooy lépp lu may wax rek suñu borom dana ci day def, dañ koy am fu ñu koy teg fu wér.
D'accord.
Ba tax na résultat yi bu ñëwee du ñu démentir.
Sëriñ bi, ndax seet la toujours kàddu gi nit ñi dañ may laaj ne ma ndax seet la lan la?
Waaw, loolu nag mbirum yàlla la. Mooy li ma lay bëgg a leer ni bu dee mbirum Ousmane Sonko, xam nga yow ci sa bopp ci zahir xam nga ne saa bu jógee mbir am. Loolu nag dafa am lu ko waral. Xam-xam moom dafa am. Bu dee Ousmane Sonko tey boo ko xoolee moom tabiixam muy natiiram dafa doon ngelaw.
D'accord.
Loolu moo tax mbiram dafa gaaw. Même boo gisee mbirum réseaux sociaux yi ni sax mbiram gën cee tax gaaw, ñim seqal mbir yëpp moom dong moo ci ngelaw, moo tax mbiram gën cee yaatu, gën cee gaaw.
Beneen bi ci topp it moo jëlee Ousmane Sonko dafa am tur wum jàpp muy az-zahiru. Az-zahiru mooy tur yàlla ba ma ñax az-zahiru, mooy li nga xam ne moo fes ñëpp di ko gis. Loolu moo tax kenn mënu koo empêcher ci li nga xam ne war na koo def. Beneen bi ci topp it mooy mu mel ni ko xam loolu rek, ndax suñu borom it bëgg na laa dimbali. Sa bidiw tamit léeg-léeg dana la dicté dara nga koy def te doo xam lu la koy def loo, muy mbaxanam xonq moom muy teg ci boppam.
D'accord.
Loolu it day tax mu gën a am doole ci gis-gisu nit ñi, ci yëg-yëg ci nit ñi. Fépp fu mu nekk dafay gën a fes. Loolu mbirum xam-xam la. Waaw, loolu mooy li ma ci doon leeral. Beneen bi ci desin mooy nguur yàlla moo koy joxe. Ndax ba may wax ne Macky Sall da koy jëlaate, dama ne suñ boroom def na ko te kenn mënu ci dara, kon yàllaa koy def. Muy xulillahumma maalikal mulki tuuti mulka ba aaya ba jeex. Waaye nag yàlla it moo koy rocc, wa tu'izzu man tasha, moo koy rocc ci ku ko neex. Léegi nag bu la ko yàlla joxee, bul jàpp ne ay pexe moo la ko jox. Boo ko jàppee rek mën ngaa jàpp ne pexe yooyu mën na la fay tegaat. Moo tax boo demee ba sa nguur di jeex nga jàpp ne ay pexe mën nga ko def ba sa nguur continuer waat, da ngay nax sa bopp.
D'accord.
Li génne Macky Sall nag tey ji laa koy wax nga am exclusivité, li ko génne ci xolu nit ñi.
Li ko génne ci xolu nit ñi.
Ci xolu nit ñi, waaw. Loolu mooy wax.
Kon yow da nga jàpp ne dafa génne ci xolu nit ñi yow sëriñ?
Waaw, Macky Sall dafa génne ci xolu nit ñi, moom moo la ko gën a xam. Li ko génne ci xolu nit ñi mooy ñu may déglu danañ xam li may wax.
Waaw.
Moom dana ko xam, wala ku ko jege dana ko xam, wala soxnaam dana ko xam. Dana am benn liggéey boo xam ne defoon nañ ko ci lu jiitu moom muy nekk jiitu réew.
Waaw.
Liggéey boobu nag nañ xam ne liggéey bu toj la, bu yàqu la. Buñ ko defaatoon 100,000 yoon du tax loola man loola falul Macky Sall, yàllaa dogaloon mu falu. Waaye nag jëf jooju ñu jëfoon moom nañ xam ne lu yàqu la. Bu fekkee ne moom nekkutoon au courant de ce qui se passe, li xew, bu fekkoon yëgu ko, soxnaam yëg na ko wala ku ko jege yëg na ko. Waaye lii ma lay wax moom lu am la te def nañ ko, te ci jëmmam lañ ko defoon ngir bëgg mu nekk njiitu réew. Loolu nag yàqu na, toj na. Loolu nag bokk na ci li ko génne ci xoli nit ñi. Beneen bi ci desin mooy jéem a suufeel ku yàlla yëkkati. Li ma leen waxoon far nga dagg ma wax ji mooy ñu ànd ak moom Sonko nañ dalal seen xel. Loolu chaque jour maa ngi koy wax di ko répété, nañ ci dalal seen xel.
Bari na nga koy wax.
Waaw, loolu moom nañ ci dalal seen xel te xam ne bu fekkee yàlla daf laa sàng mbalaanum sutura, loo tëradi tëradi say tànk du feeñ.
D'accord. Jërëjëf sëriñ bi, yaakaar naa ci tolluwaay réew mi yéen a ko dégg di sëñ Moustapha Guèye. Sëñ Moustapha, mu mel ni daanaka wax nga tuuti ci tolluwaay réew mi, ndax yaakaar naa ne fekkoon nañ la ci yoon sax, daanaka jotaay bi mu ñor la ba tax na ñu toogaat ak yow. Ñi ñëw tuuti rek xam naa ti tëj te loo xam mënuñoo toog te laaj ñu la ko, ndax askan wi saa su ne dañ ciy dellu si, ndax simili yu néew ñu dese rek. Ci wàll li nga xam ne boole mahabba. Loolu tey sëriñ bi, ku bëgg li nga xamante ni loolu yomb la, naka ngay def?
Waaw, ku bëgg nit ñi bëgg la, loolu mooy nit ñi bëgg la, mooy mahabba wala zawq. Yooyu yëpp dafa am. Am na lu ñuy wax mahabba, am na lu ñuy wax zawq. Waaye nag mahabba moom la jaam ñi gën a yittewoo. Bu fekkee ne nit ki da ngaa bëgg ñu bëgg la, am na turu yàlla yu ñuy wax alwadud, muy waduudu.
Alwadudu.
Boo ko no valeur numérique am 20 la, 20. Ñetti tur yi muy waduudu, badu, haadi, ñoom ñett ñëpp 20 lañ. Boo boolee muy 60. Moom waduudu boobu nag dafa baax lool ci bayrab jaam ñi bëgg la, nit ñi bëgg la. Waaw, bëgg la, waaw, nit ñi dinañ la bëgg. Bu dee nag wàllu noob la moom, looy def ci diggante ñaari nit la ngir jël xolub jaam bi dugal ko ci mu bëgg diw. Loolu moom lu ñuy def la.
D'accord.
Bokkul nag ak nit ki nga xam dafa bëgg bayra ngir jaam ñi bëgg ko. Loolu bokkul, ñaar yooyu dafa wute. Mooy li ma doon leeral ci émission yi jàll rek, bayra bi nga xam ne bayra bu am njëriñ la ak bayra boo xam ne nit ñi danañ la xam wala ñu dégg sa tur waaye mënuñ laa identifier wala mënuñ laa jëriñ, loolu mu amul njëriñ. Bu dee noob nag mooy diggante ñaar nit ñoo xam ne ñu bëggat, moo xam góor bëgg jigéen wala jigéen bëgg góor, bëgg mu jublu ko. Loolu moom mooy li ma la waxoon rek, lépp luñ ciy liggéey ci 3 fan lañ koy liggéey ak képp ku mënti doon, moo xam nit ku weex la wala ku ñuul.
Tawarkal.
Ku mënti doon mënuñ ko cee weesu. Ci laa la waxoon ne la bépp sëriñ boo xam ne mënut a nopp mën naa bàyyi méccam sëriñ te dem xooli leneen. Ndax képp kuy dugg ci sëriñ moom nopp ngay njëkk a xam.
Ngay njëkk a xam. Jërëjëf sëriñ bi. Ndomba gi nag ñu dellu si waat kay, ndombo solo ndomba gi nga xam ni ñu ci bëri bëgg nañ ko, waaye dama yaakaar ni xanaa du ñëpp ko mën a jot, ndax daanaka ndax dimension ndomba gi fi mu toll bëggoon nañu xam ndomba gi ñi nga xamante ne tey ñu ngi lay soog a dégg njariñam.
Waaw, njariñul ndomba gi moom la ma la waxoon rek, 33 mbir moo ci laxasu. Am na nag ñu may laaj naan ndax wàllu mag la wala bokkul ak wàllu mag.
D'accord.
Bu dee wàllu mag it moom ndigal lañ ci am. Te it Xëy na du lu may wax ci télé, waaye après dinaa la leeral hiérarchie bi ni mu jëf bañ jot ci. Mu doon loo xam ne ci suñu maam lu bàyyi ko ba ci kilifa yu mag yi. Waaw, léegi nag bu dee nomba gi moom 33 mbir la, waaye képp koo xam ne bëgg na kaaraange ca fam nekk, bëgg ak yokkute, bëgg avancement, saa bu ko jëfandikoo suñu borom dana ko defal. Ñaar bee suñu borom dana ko aar ci pexe doomu aadama yi ak lépp loo xam ne daal jógewul ci suñu borom, yàlla du mën ci moom dara.
Macha Allah.
Moo xam làmmeñ la, moo xam bët la, moo xam cat la, moo xam loraange doomu aadama lu mënti doon, wala jinne wala rab seytaane, yëpp rek yàlla dina la ci musal. Waaye teg ci da ngay yokk.
Tabarkal.
Waaw.
Macha Allah, sëriñ bi, sunu laaj bu mujj, ndax yaakaar naa ne waxtu bi dab nañu. Ñu ñëw ci wàllu càngaay, ndax doomu aadama ci boppam, ndax ñu bëri dañ ne la ak fi tolluwaayu réew mi toll, wala doomu aadama sax warul toog ab diir sa yaram moom di fende, warul fende, ndax jamono fi mu toll la, doomu aadama yi bëgg na ubbeeku, doomu aadama bëgg na aar boppam ket ak làmmiñ. Càngaay bi yi nga yor moom bëggoon nañ ko xam.
Waaw, ñàkk sangu moom ku bëgg dara daaw ko def. Ñàkk sangu moom ku bëgg dara daaw ko def. Bu dee àdduna nag, li ma yàgg wax rek, koo xam ne àdduna ngay wut moom na nga sax ci di sangu, ndax moo lay ubbi, te ubbi googu mooy tax sa diggante ak jaam ñi di ratax, te jaam ñooñu la yàlla di doxale sa wërsëg sa diggante ak ñoom. Bu dee toog ci ab der nag di jaamu yàlla, loolu moom yàlla lay maye. Waaw, bu dee toog ci ab der di jaamu yàlla, loolu moom mooy maye yàlla. Waaye bu dee nit ki àdduna la bëgg nag, na sax ci sangu. Waaw, ndax am na sangar yoo xam ne moom boo ko jëfandikoo faw rek da ngay am. Xam nga doomu aadama boo gis muy dox, dafa am ay kawari ñàkk.
Kawari ñàkk maanaam.
Waaw, ay kawaram am na ci kawar yoo xam ne bu deñee nit kooku dana am. Li fekk kawar yooyu mi ngi moom munta am. Loolu nag ku ko xamut it mënu koo xam, ndax xam-xam moom géej la goo xam ne nit ku nekk rek li fekk sooboogul ba xam ne ndoxum géej gi dafa saf xorom, boo nekkoon ndox mee daa saf xorom, mënu koo xam.
Dëgg la.
Waaye maa ngi lay seedeel ci yàlla ni am na saafara yoo xam ne boo ko sangoo sa bépp kawar ñàkk bu nekkoon ci yow dana deñ, nga xam ne faaw da ngay naat rek. Comme garab ni muy naate nga koy suuxat, noonu la sangat mel ci doomu aadama.
Tabarkàlla, macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha. Waxtu bi dab nañu, lan lay bàyyi, lan ngay tàggatoo, di ñu jox dig daje beneen jëmmi jamono.
Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm. Xanaa kay li ñu xaw a métti mooy liñ bëggoon a def lii booba ba suñu borom dogal ko tey, waaye nag loolu ak sant la.
Dëgg la.
Beneen bi ñu des it di leen woo ci màggal Daaru Salaam gi ñu jëm, muy le 30 juin.
Alhamdulilah.
Muy bis bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ci la jóge woon ci géej gi, dem fekk maam Cheikh Anta rakkam ja, mu teeru ko. Ci def fay teraanga yoo xam ne yu kawe kawe la. Loolu nag mu amaat ci ndigalul Sëñ Tuubaa ci woote ko. Kon Daaru Salaam màggal la goo xam ne bokk na ci màggal yi Sëñ Tuubaa joxe ndigal ne nañ koy màggal. Loolu moo tax ñun itam saa bu egsee lépp luñ mën rek ak képp ku ñu xam kuy suñu wóol rek, képp dana leen ci woo ñu màggal ko, ndax képp ku ko màggal dana am xayral maraam, mooy gën ji li ñuy sàkku danga ko am. Waaw kay, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant Seydina Omar, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, santaat nañ ko baax bu baax. Mbokk yi, ni ma ko waxee, surtout maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, yaakaar naa ne dégg ngeen fi mu daanele sax muy wàccaayu li nga xam ni rek màggal gi la 30. Dégg ngeen ni mu ko waxee, di ki woo bépp taalibe, di ko santaan nag ci disponibilité bi nga xam ne mooy nañ ko, ndax ni ma ko waxee itam jot bi may ko woon, daanaka mu ngi nekkoon ci ay yenn wàccaayee tax li ni mel, waaye nangu na tey jotaay bi, ndax li bëggoon nañ ko def diir lii tey di am. Ñu di ko santaat bu baax a baax, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam, doolee ko defal tawfeex ak taysir ak najaaxa, defal ko saxaat daarin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg fi lool. Waaye tamit di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel, waaye tamit di leen fàttali numéro téléphone baa ngi noonu di affiche ci barre écran bi, 77 414 64 04. Di nuyu mbooleem équipe technique bu Jàmm ji Info, éclairage, caméra, montage Seydina Omar, di ko ci santaat bu baax. Ci wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi, seen mbokk taalibe la woon Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla sa borom bi doon li ñu defal jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.